Beneen bi, ñun fi mu toll nii, moom ak ay chauffeur am ñooy nguuru, ñoom ñoo tal football. Ñun taluñu ko, ñun dañoo xiif. Moom mooy suñ premier ministre, na ñëw ci urgence yi. Ma waxati ko, ceeb beeg diwlin bi, location bi soxna Khadija doon wax léegi, ak mbay mi, nawet bii di ñëw. Mooy suñu premier ministre, moom moo war a doxal politique bi. Tal na football ak seetaan football ak ñuy football. Ah, xelam dal na kon. Ñun de dañoo sonn, dañoo xiif, taluñu ko de. Ñun de dañoo sonn, dañoo xiif, taluñu ko de. Souvent nag, comme ñoom niñ koy defee, man nee naa ñoom chaque jour moom duñ ma bett. Saa yu ñu ñëwee rek, ñu ngi seen jeu de manipulation yi, ñu ngi def ay jeu de mots. Ceeb bi dañ ko wàññi, dëgg la, mais kan moo ko wàññi? C'est pas l'état du Sénégal, déedéet. Ceeb bi daa wàññeeku ci àdduna wërngal këpp. État du Sénégal wàññi ko de, ndax gëm naa ne ceeb bi wàññeeku France nii, en même temps ceeb bi wàññeeku Inde, ceeb bi wàññeeku Chine, du Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, moo ko fa wàññi. Ceeb bi dafa wàññeeku fépp ci àdduna. Donc buñ fi génn naan ñu l'état du Sénégal, ce régime là, duo Diomaye Sonko, wàññi nañ ceeb bi nangam nangam, waaw leen góor. Ceeb dafa wàññeeku ci àdduna bi. Looloo tax Aziz Ndiaye sañ a taxaw di wax ne fii ak fan sax di ngeen gis mu gën a wàññeeku, ndax moom jëndeewu ko fi. Donc fa mu koy jëndee la wàññeekoo, moo tax mu sañ koo indi ci réew mi, wàññi ko fi. Loolu na leer, ceeb dafa wàññeeku fépp. Léegi tamit beneen bi war a leer, mama, mooy ban ceeb a wàññeeku. Ceeb bi wàññeeku mooy ceeb bi gën a néew ci li Sénégalais yi lekk, mooy ordinaire bi. Mooy bi nga xam ne wóor na ma ne yow mii, monsieur ñaar du la bàyyi nga ko koy toggal. Man mii lekkuma ko sama kër. Man nag aw ma mbañ, ab ndongo daara laa, waaye man bu ma demee bay jënd ceeb, ceeb bi waa kër gi bëgg a lekk laay jënd. Borom kër buy sonn njabootam a tax di njaboot yi ceeb parfumé la ñuy jënd.
Non, lii la olof yi naan wax kat dina wax ba làmb ak ginnaaw taxaw ne ak dee lii du sama ginnaaw. Gars yi wax kaw dem suuf, mu ne moom ko du sama ginnaaw. Miss Ndoye mu fi taxawoon en 2024 di wax ne Ousmane Sonko moom moo tal di dem ci ay stade naan day seetaani football, mooy instant bi nga xam ne Ousmane Sonko dafa ñëwoon fii ci Parcelle di seetaan si safoore mi doon football ak garde corps mi. Mu nekkoon di ko xas, di ko ci wax lu nekk, naan na wax ci dund bi nga xam ne dafa seer, ceeb bi ak diwlin gi, na wax ci mbay mi nga xam ne ñu ngi ciy jëm, naka la ñuy def ba baykat yi am engrais. Gëmloo nekk ne sénégalais yi Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo yokk ceeb bi. Tey ñu ñëwaat ba 2025, Miss Ndoye boobu taxawaat di waxaat ci mbirum dund gi nga xam ne que ni état wu Sénégal def na ay jéego ba wàññi ko. Démb ngeen dégg ki nga xam ne mooy ministre Serigne Gueye Diop wax ne que wàññi waan nañ ceeb bi. Pour mu wan leen soxorug Miss Ndoye, mu ne wàññi gi nga xam ne dañ ko wàññi ceeb bi du Ousmane Sonko wala Diomaye ñoom ñoo ko wàññi, déedéet. Ceeb bi ca kaw la wàññeekoo, ndax ceeb bi wàññeeku France, wàññeeku Inde, wàññeeku Chine, wàññeeku feneen ak feneen. Looloo tax Sénégal wàññi ceebam. Mais Ahmed, yow pourtant yow bi ceeb bi yokkoo fépp ci àdduna bi, muy Chine muy Inde, da ngaa taxaw ne Sénégalais Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo tax dund gi seer. Loolu nga ñu gëm la woon. Mais pourquoi tey ñu dem ba 2025 ñoom ñu wàññi dund gi, nga ñuy gëmloo ne que ne dund gi du ñoom ñoo ko wàññi, mais dund gi dafa wàññeeku fépp ci àdduna bi? Waaye léegi nag xanaa kon tey Miss Ndoye war ngaa xam ne que ceeb bi ba muy yokk nekkul ne président Diomaye ak Ousmane Sonko ñoo ko yokkoon, waaye dafa yokkoon fépp ci àdduna bi. Dèjà yow yaa waxoon fee sa bopp dëggal ko, yaa ñëwaat fii weddiwaat sa bopp. May wax nag ngay osé que ne ñoom li ñuy def dañuy manipuler askan bi. Sama gars yi, man yéen laay laaj, nguuru Sénégal li muy def ak waa ji li mu wax nii, kàddoom yi, kan moo ci nuru koo xamante ne nii day manipuler askan bi ku dul moom mii di Miss Ndoye, yor jikkoy jigéen, fu ñu waxee nga samp jeeg toog ci télé yi di raati raati. Mais ñun duñ mas a tàyyi te duñ mas a bàyyi. Saa yoo génnee fenal état bi midi midi une minute, ñu génneel la say fen tegal la ko. Parce que genre yu mel ne yow, ku leen xool da ngay xam ne que bëggun Sénégal. Parce que man mënuma gëm ne que nit ki nga ne da nga bëgg Sénégal, ñu ne wàññi nañ ceeb nga mer, wàññi nañ diwlin nga mer, wàññi nañ ciment nga mer, ndox mi mi ngi ball nga mer, Jean Michel Sène mi ngi taal courant bi ngay mer. Waaye léegi yow Fall loo bëgg? Maanaam yow sa yéene pour mu xamal ko Sénégalais mu yomb mooy que na Sénégalais yëpp torox. Maanaam yow sa yéene pour Sénégalais yëpp xam lan la mooy que na Sénégalais yëpp torox. Fekk Ousmane Sonko ak Diomaye ñi ngi ci kaw réew mi, na dëkk bi di dëgër, bu ceeb di am, bu diwlin am, bu courant am, bu ndox am, bu gasoil am, bu pétrole am, bu dara am. Loolu mooy sa yéene ci Sénégal. Moo tax ma ne la yow bëggoo Sénégal. Comme nag yow mi nga xam ne yaa mën a jàkkaarloog askan bi di leen wax lu dul dëgg, yaa tàyyiwul, yaa bàyyiwul asama ak ñun ñi nga xam ne que dañuy ñëw di woon askan bi li nga xam ne mooy dëgg. Miss Ndoye, duñ tàyyi, duñu bàyyi te duñ sonn. Ñu nag Ousmane Sonko bu aljana te réew bi dina baax, dina defaru.
Nga koy yëg, say waajur di ko yëg, ñëpp di ko yëg par force ak doole mbaam, te doo ci mën dara. Waaw, bu dee wàññi gi nag daf laa metti, boo demee ñu ne la kilo ceeb 350 lay jar, jënde ko 1000 francs, booba laay xam ne que ne yow mii sa waay li ngay wax dëgg la ci yow.
Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy, képp koo xam ne boo dee jot rek soxnaay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla.